Ñi ah, tey nag moom sunu bés la, macha Allah. Tey moom journée de la femme la. Kon nag bonne journée de la femme, 8 mars 2022. Félicitations à toutes mes femmes, macha Allah. Tey nag 8 mars la, di journée de la femme. Le respect envers les femmes, ce n'est pas seulement le 8 mars, c'est 365 jours par l'an. Tubaab bee ko wax de, man baax dégguma. Mais da ciy am solo bu baax a baax ngeen joxaat ñu suñu gëdd, joxaat ñu suñu cër, xam ñooy kan. Da ciy am solo ndaxte nag jigéenay sa maam, jigéenay sa yaay, jigéenay sa bàjjan, jigéenay sa tante, jigéenay sa sœur. Kon yow mbokk mi, war nga ñoo delloowaat suñu gëdd bu baax a baax. Wante man mi nga xam ne maay jigéen, man tamit ma xam ni man jigéen laa, waaye dama war a doon jigéen bu baax, jigéen bi nga xam ni damay jëriñ askan wi, waaye duma nekk jigéen bi nga xam ne damay posone askan wi. Dinaa fexe doon jigéen bu am fulla ci sama bopp, fexe doon am jigéen bu nekk jigéen bu am fayda ci sama bopp, fexe doon jigéen bu am dignité ci sama bopp, fexe doon jigéen bu am personnalité surtout ci sama bopp. Fulla nag mooy jigéen bi nga xam ne kenn du ko yab ci dara. Fexe ba nga xam ne lépp lu ñaaw, lépp lu bon duñ la ca fekk. Lépp loo war a def danga koy def, waaye nga am dignité, am personnalité bi nga xam ne doo yàq mukk sa réputation ci dara. Waaye fexe ba nga xam ni boroom kër bi la Yàlla booleel nga koy tarbiyewu, lépp loo mën ci lu baax defal ko, ndaxte ñoom Yàlla da leen a jiital, sañ ta bañ la bañ bañ nangoo. Waaye dinaa fexe ba nga xam ni respect bi ma la jox yow góor, delloowaat ma ko man jigéen, ndaxte nag maa la jur, maay sa yaay, maay sa jabar, maay sa maam, maay sa lépp. Kon yaakaar naa monde bi mënul dem sans jigéen. Askan wi dañoo soxla jigéen ñi. Kon sama mbokk jigéen ñi rekk, waaye nañu baax, parce que nag baax rekk am solo. Tey ñun dañoo war a servir leçon askan wi, ndaxte ñun ñooy sëyi, ñun ñooy ëmb, ñun ñooy wasin, ñun ñoo war a jur doom ju baax. Mais tey nga gis jigéen boo xam ni danga koy gis ci réseaux sociaux yi, ñuy wane ay image yu doy waar yoo xam ne jigéen na ko def. Nga war a nekk jigéen bu yiw, war a nekk jigéen bu set, war a nekk jigéen bu làpp, war a nekk jigéen bu baax. Jigéen nekkul buñ ne jigéen nga rek da nga war a tasaare sa yaram, da nga war a tasaare sa xawra, da nga war a respecter sa bopp d'abord balaa kenn respecter, xam yaay kan. Jigéen bu xam mooy kan? Mooy jigéen bi nga xam ne day fexe ba lépp lu bon, lu salte, lu ñaaw doo ko ci gis. Saa su nekk boo ko gisee da nga koy jox respect, parce que dafa respecter boppam d'abord. Mais parfois nga dégg ñu ni góor ñi respecté wuñu jigéen ñi. Tey journée de la femme la, waruñoo sax wax dara lu jëm ci jigéen ñi. Mais est-ce que ñun respecté waat nañu suñu bopp? Ndaxte nag respect pour ñu jox la ko, yow fokk nga respecté sa bopp d'abord. Mais ñun boo xoolee respecté wuñu suñu bopp, parce que lu ñàkk fayda lu bari lu nekk ñu dugg ci. Mu mel ni xamuñu valeur bi nga xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala borom bindee fi jox nañu ko. Parce que boo xoolee ñun jigéen, marchandise yi nga xam ne moo gën a fort, moom la suñu borom gën a fonk ginnaaw doomu aadama, ñun la jigéen. Léegi li tax ñun jigéen kon xamuñu suñu bopp, xamuñu ñooy kan? Te boo xoolee ñu baax ñi fi wàcc ñëpp, jigéen na leen jur. Kon war nañu xoolaat suñu toogaay, war a respecté waat suñu bopp, te xam ni combat bi du fii. Combat bi mooy nañu respecté suñu bopp, bàyyi nañu amal njëriñ askan wi. Ndaxte nag jigéen moo mën a defar mu baax, mais jigéen a mën a yàq mu bon. Te yaakaar naa bu ngeen dawalee seen xel ci ginnaaw, war ngeen xam bu baax li ma wax. Kon nañu defar muy baax, da ciy am solo. Maa ngi leen di souhaiter nag journée de la femme, bonne fête à toutes les femmes. Yal na nu Yàlla may ñu yàgg koo teewee, mais yal na nu Yàlla defal jàmm ak sutura ak nekk nit ñu baax, jigéen bu baax, jigéen bu dëggu, jigéen bu respecté boppam, jigéen bu xam mooy kan. Man baax baax famille, xaritu jeeg ci taalibe Serigne Saliou, seen xarit, maa leen ko doon souhaité muy journée de la femme. Di ko souhaité sama bopp, di ko souhaité sama mbokk jigéen ñépp, sama soppe yi, sama xarit yi, sama doomu ndey yi. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, tawfeex taysiir.